Biggi ak jabar ji, ah, Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla bu mu doon dëgg. Appel yi bëri na, ñi may woo bëri na, ndax Biggi barki Dembo Njaay la ko jabar ji takk. Bu ko fasee léegi dina ñaaw trop. Waaw, mënuñu koo takk bu yàggul ñu fase ko, loolu moom munta ne, duma ci ànd. Sira, bu ñu def nii, Sira, bu ñu def nii, Sira, bu ñu def nii. Ba nga takkee Biggi yàggul, ay wax bu mu tax nga tas ak Biggi. Waaw, Biggi même bu nekkee sax maanaam puuskatu day tamit, xol bu rafet la yor, ndax bàyyi na fi ñépp takk la. Léegi nag yow bul ko def nii. Sira, bul def nii Biggi. Sira, bul def nii Biggi. Ba pare man Sira mii, man Sira mii nag, man Sira mii bandi la de. Lamiñam bi mu génnee nii man ne kii lay man Biggi kii lan nga ko mënal? Kii da xanaa day sa taat yi lay toog di fo rek. Non Biggi, Sira mii est-ce que mënoon ko dara? Sira daal dafa fase Biggi te loolu du yoon. Ah, information yi ñu jot télé yaa ngi ciy wax, mais yaa ngi ciy wax, mais xam nga Adama moom bu waxee dara man damaa weex dunq. Même bu doon dëgg sa après di ñëw sippi ko. Adama yaa waxoon danoo tas. Ah, dama ne leen information bi xaw ma ndax leer naam leerul, mais ñi ngi koy ŋawti ŋawtee. Dama bëgg wax ji leer ndax damaa weex dunq moo tax. Waaw, mais li ma leen mën a leeralal daal ba leeralal leen ko mooy Biggi effacé ne photo jabar ji mu amoon ci kontam yépp. Bépp vidéo, bépp photo bu mu defoon ci kontam ak jabar ji, Biggi dindi na ko. Jabar ji nag effacé gul, maa ngi topp kaa bi. Sira Sall effacé gul, kon mën na am Biggi moo ko def exprès nii pour dofloo gaa yi, su ko defee waxu góor jigéen beeg puuskatu day bi mën a fay. Loolu lépp ay stratégie la, comprendre nga. Gis nga boo jaaxlee réew mi coow am, da ngay xool noo ci génne. Léegi tous les moyens est bon pour nga génn ci. Mën na am tamit nag moom moo jël photo yi masqué ko wala mu dindi ko pour gars yi ne tas na, tas na, tas na ko si, maanaam coowu góor jigéen beeg puuskatu day yeeg li ko dal nii lépp mu mën a deñ. Yaa ngi dégg, mu nekkaat ci biir vie, mën a génn def ay vidéo, mën a def ay publicité. Mais tey ji publicité yu mu def jamono jii day metti. Vidéo bu mu dugal góor jigéen bi ngay dégg ak puuskatu day bi. Waa kii du jigéen bi doon défendre moroomu jigéenam, te loolu rafetul, day yàq publicité, day tax sponsor yi duñ ko ñeme. Léegi nag pour coow li fay, bu fekkee fase bi du dëgg, ça veut dire que moom mu créé ko, maanaam mu dugg ci kontam effacé photo yëpp moom ak ndaw si, photo yëpp mu dindi ko, vidéo yëpp. Gars yi naan tas na, tas na, bu ko defee mu mën a suul puskatu day bi, coowu day yeeg coowu góor jigéen bi. Mais Yàlla bu mu doon dugg, Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla bu mu doon dëgg, parce que tamit ba ban ko takkee yàggul. Waaw, Biggi ban ko takkee yàggul. Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla bu mu doon dëgg. Wax dëgg Yàlla, gars yi, nit moom loo bon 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 bon, tas moom kenn du ko yéene nit. Takk na jabaram ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, nan def belle vie rek. Ay tas moom du lu baax. Waaw, man moom tas moom yéene wu ma ko, wóor na Yàlla, barki Yàlla, tas kenn du ko yéene nit. Waaw, tas moom kenn du ko yéene nit. Waaw, Yàlla na Yàlla defal la jàmm nga continuer ak sa jabar. Waaw, ndax doy na waar de. Waaw, doy na waar moom. Waaw, na la Yàlla dimbali, xam nga, nga am contentement, continuer ak sa jabar. Waaw, ndax loolu tamit lu baax la. Waaw, mais daal coow li bëri na ci yow, coow li bëri na. Waaw, coow li bëri na ci yow lool. Waaw, léegi nag pour nga fay coow li moom, ma ne ko pour nga fay coow li, loolu moo gën. Waaw, Sira nag moom xanaa ñeme wut a def noonu. Sira moom xam naa ñeme wut a tas ak Biggi. Sira, yow ñeme woo fase Biggi heure bii, déedéet. Biggi bala nga koo fase danga ko ëmbal, di nga ko ëmbal de, di nga ko ëmbal, ndax yaa dugg ci moom. Yow yaa ne Biggi góor la te yow moom nga nab, moom nga bëgg te moom nga bëgg a sëyal, kon di nga ëmbal Biggi. Fase bi duñ ko d'accord de, faaw Biggi ëmb. Da ngay ëmbal Biggi par force bala moo tas. Lu leer laa la wax Sira, sinon di nga am ak man problème. Ah, di nga am ak man problème bu Biggi ëmbul. Fase ko te ëmbaloo ko nga xool, fasel Biggi te ëmbaloo ko nga xool. Yàlla bu mu doon dëgg, mais fase ko rek, essayel fase ko te ëmbaloo ko, essayel fase ko te ëmbaloo ko nga xool. Waaw, Yàlla bu mu doon dëgg nag, Yàlla bu mu doon dëgg. Waaw, ah, yow yaa dugg ci Biggi, bàyyi fi ñëpp ne Biggi nga nopp. Ah, yow tamit, ah, yow nekkal nit nag yow it. Ah, bëgg koo fase nii rek mu dem noonu, loolu duñ ko d'accord de, du nangu loolu, duñ ko nangu. Waaw, ëmbal rek.
Biggi daal bu ëmbee mën nga koo fase, mais tant que biiraloo ko moom tas bii bu ma ko déggati, Yàlla bu mu doon dëgg nag, tas bi moom yéenewuñ ko kenn. Waaw, jeex na cey Biggi ñi nag temps yi moom man nag bàyyi woon naa Biggi moom wax dëgg Yàlla. Waaw, Biggi du ma ko wax dara ndax bàyyi saala ma ñaan, dama leen di wax nii rek information bi ma dégg ak yooyu. Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla bu mu doon dëgg, xam nga. Waaw, loolu laa wax, Yàlla bu mu doon dëgg, xam nga. Mais Biggi ama mooy loolu. Je suis choqué na la ko tubaab di waxee. Nee naa ko Biggi bala nga koo fase fexeel ba ëmbal ko, parce que mënuñu laa may Biggi nga ne yow da nga koo bëgg ëmbalagoo ko di ko fase, loolu du yëfu nit. Bàyyil ba mu ëmb nga doog koy fase. Wax naa ak moom de, mais instant bi daal Biggi moom daal supprimé na photo jabar yëpp ak vidéo yi, mais jabar ji dindeegul dara ndax maa ngi topp kaa bi. Mais Sira xam naa du ñu def loolu, mën na am nag situation bi lay calmer rek, comme que li naan ko moom puuskatu day la, day katt ay góor, koy bi da koy dugal ci day yeeg yooyu. Léegi xam naa loolu moo tax nag mu bëgg a créer genre tas, daal dem supprimer photo yi pour gars yi naan Biggi dafa tas. Mais tamit coow li noo ci génne rek baax na, tous les moyens c'est bon. Fekkee gars yi dañ koo sonal, xam nga man sama genre gii man nitu coow laa, maanaam coow may dundal. Dafa am nit ñoo xam du nitu coow, dañuy daw ak di désinfecter commentaire. Man boo doon toj sama cottu ndey matin ak midi soir damay dëggal sama bopp. Waaw, man lu ne dégg naa ko ci àdduna bi, jur naa doom rek génne na ci tuun geeg dayukaay bi génn rek laa déggul. Moo tax man dama maîtriser Sénégal. Man ku mel na man mënoo defanteeg moom, parce que man dara safuma sama àdduna, maanaam man dara safuma, lépp laay accepté. Commentaire yeeg ñëppay wax, amul kii ku la neex loo neex waxal ak loo sentir. Léegi nag dafa am genre yoo xam ne mënuñu loolu, genre Biggi yi boo ko sonalee xam nga day am lu ko metti. Moo tax xam naa mu dindi photo yi daan ne xaaral ma créer ab tas. Tas bi nag xaw ma ndax dëgg la am déet, mais Sira moom nee naa ko bala ngaa bàyyi Biggi ëmbal ko ba pare. Gaa yaa ngi naan tas na, waaw, ñii naan waaw photo yi moom dañ na. Biggi maanaam dindi na photo yi mu àndaloon jabar ji ak vidéo yi, mais jabar ji dem naa kontam mais dindeegul. Waaw, mën naa am tamit nag Biggi moo ko def exprès pour maanaam coow li jeex, dofloo Sénégal yi. Waaw, Bigee ngi noonu, waaw, Bigee ngi noonu, mooy maye gaynde gi noonu. Ay Biggi, Biggi moo ñàkk jom de kii. Waaye yow Biggi lii mooy lan? Xanaa lii mooy noppil bul waxati. Ayet lii moom xanaa moom mooy bul wax noppil. Biggi xanaa lii mooy noppil bul wax. Non kon kay xaaral ma tegg photo bi. Non non, xaaral ma tegg photo bi. Non kii kay comme que maye na muus mi kay, ku maye muus kay war ngaa mën a maye gaynde. Non, baal ma tegg photo bi, baal ma tegg photo bi. Waaw, es bi moom baal ma tegg photo bi moom. Waaw, fi mu toll nii moom xam nga fi mu toll nii sax rus naa wax dëgg Yàlla di wax ci nit mu ñëw envoyé la muus. Am naa gàcce de, wóor na Yàlla am naa gàcce Biggi, billaahi billaahi am naa gàcce lool. Ñoo rus naa nag, live bi moom dama koy dagg quoi, rus naa, am naa gàcce de. Biggi rus loo nga ma de. Waaye nag Biggi boo ko defoon gaynde nag lay gën, ci lay gën a sawar nag. Muus mi daa tuuti, waaye nag rus naa, rus muus mi daa tuuti waaye rus naa. Def ko lion, def ko lion, def ko lion. Non rus naa, barki Serigne Babacar Sy rus naa, billaahi rus naa moom, wóor na Yàlla billaahi di wax ci nit. Waaw, non non, na dugal lion, na dugal lion, na dugal lion, na dugal lion. Waaw saay waaw. Et léegi nag xolal wuy ma, damaa bëgg nag ngeen may Biggi jàmm. Wuy ma, bàyyi leen Biggi, ah bàyyi leen Biggi nag. Biggi nit ku baax la, mun leen a bàyyi Biggi xanaa sonal ngeen Biggi. Biggi guddi, Biggi bëccëg, guddi Biggi guddi Biggi, bàyyi leen jàmmoor mu dund dundam. Ah tasul, Biggi ngi sëy tasul. Média yi nag danoo mën a duul Biggi, fen lan mun, fen lan man, ñi ngi lay fenal rek naan tas ngaak dugal ci internet bi. Assane Mesere ko wax ak a mën a duul. Biggi tasul, ku tas dina maye lion ay ak kii gaynde. Bàyyi leen jàmmoor bii, ah bàyyi leen Biggi nag ngeen mu nekk ci jàmm. Bàyyi leen Biggi, du ngeen bàyyi Biggi. Biggi ngi ci jabaram, mi ngi sëy sëy bu jaar yoon, bàyyi leen ko. Biggi guddi, Biggi bëccëg, Biggi guddi, Biggi bëccëg, ba leen jàmmoor bii mu dund.
Xaar leen ba kenn waxati fi Biggi dara sax ma ñaf sa ndey. Biggi man léegi moom bàyyi naa ko quoi. Billaahi, ndax fi mu toll nii nii moom du ma ko waxati dara waaw. Biggi xaaral ba kenn 72 heures ko te ma noq la. Du ngeen bàyyi jàmmoor bi. Ah, Biggi di ku baax, di góor Yàlla, takk jabaram. Jabar ji sax dafa rafet, Sira nit ku baax la. Waaw, Sira dafa rafet nag, jonga ma la def. Waaw, man c'est que nit yéen a may jaxase Biggi, yéen ay seytaane ngeen. Biggi nit ku baax la. Man Baye Sall woo na ma ba wax ma ko, ne ma ku baax la. Pawlish Mbaye woo na ma, nee na Biggi ku baax la. Waly Seck nee na ma Biggi ku baax la. Bàyyi leen di ma jaxanteeg Biggi. Yéen commentaire yi, yéen ay seytaane ngeen. Waaw, pare Biggi xaritu Mia la, man waruma ko di wax dara, ndax lu mu mën a demee soutenir na Mia, te Mia sama xarit la. Waaw, bàyyi leen jàmmoor bi mu dund dundam. Bàyyi leen jàmmoor bi ngeen vie seen vie, mu vie viom. Bu leen ma indil Biggi, bu leen ma wax ay waxam. Ok, waaw, dootuma waxati ci Biggi de. Biggi moom pare naa ci moom. Waaw, sonal ngeen Biggi torop. Biggi guddi, Biggi bëccëg, mel ni Biggi nekk biir Sénégal. Waaw, ba leen kii mu dund. Waaw, borom may baas yi maa ngi lay nuyu. Mooy Masata ak Masata ak Masayer ak Masata. Waaw, dan ma doon woo téléphone, mama Sali la, Salimata Gueye sama yaay ji, yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, sama lépp la moom, mooy sunu yaay ju ndaw Salimata. Waaw, moom tamit lu rafet la seede ci Biggi. Nee na Biggi nit ku baax la, moo tax ma tëj commentaire yi. Nee na ma Biggi nit ku baax la, ah, sa frère la, sa lépp la. Waaw, barke Yàlla loolu la doon wax. Ma ne ko Biggi kay dootuma ko waxti dara. Biggi moom wooyu ma bu tëddee nee na law. Léegi kay ku laalati Biggi sax maay dugg ci data yaayam. Wuyu ma, Biggi ku ko laalati ma dugg ci data yaayam man Adamo. Biggi léegi am nga avocat? Kaay ma wax la nag, am nga avocat bu mat avocat. Man Adamo Boss day négri. Kaay ma wax la de, bu ma la bañee rek bañ naa la, mais bu ma la bëggee rek bëgg naa la. Su ma la bañee bañ naa la, mais bu ma la bëggee bëgg naa la. Su ma nekkee sa gannaaw ku la laal ma dëgg ndeyam. Man ñaari facette laa yore, damay jàpp bu baax. Su ma la bañee nag moom bañ naa la, mais bu ma la jàppee rek dama lay jàpp, damay continuer. Ku la laal ma dëgg ndeyam, ndax ñi wax bari na. Man noonu laa mel de, su ma la bañee noonu laa la bañee, mais su ma la bëggee rek bëgg naa la. Damay jàpp de. Fatou Ndiaye gisa ni ma meloon ak moom, léegi sama xarit la, dañuy déggante téléphone mu may woo maam bu sa samay am. Léegi ku leen laal ñooñu laal ma, ci man lan bokk léegi, dan maa jàppee comme frère. Man noonu laa mel. Kiné Ndiaye gis nga ko noonu, démb rek woo na ma ci live, plein live. Noonu laa mel ak moom, sama série bu ndaw boobu. Waaw, man bu ma la bëggee rek bëgg naa la, ma la bañee bañ naa la. Su ma la bëggee, bébé Binta gisoo ni mel ak man, midi matin midi soir dañuy waxtaan bébé Binta. Noonu lay àdduna. Ñooñu nag ci man lan bokk léegi. Léegi nag Biggi dugal naa la sama bopp, ku la laal laal ma ci réew mi, dootuma la waxati dara lu ñaaw jëm ci man ñëw ci yow, dootul amati. Te ku ko essayé ma noq laa. Te man xam nga ne bu ma défendre Biggi kenn du wax ci réew mi. Waaw waaw, bu ma tafee Biggi ne ku ci wax ma dëgg sa ndey, non kenn du wax. Ku ñemee wax xaay ma wax la de. Problème mu Biggi bii bu ngeen gisee mu aggravé, man mi ciy topp di sës la rek, di ci live, di ci wax, di ci def ay vidéo. Xam nga man Sénégalais yi dañ may jay may rakkaaju rek, looloo tax gars yi am fit di kii rek. Mais bu ma nee woon Biggi ku ko laal ma toj sa cott ndey, kenn du laayifal Biggi, kenn du tal pelenam naan Biggi nangam, ndax damay xar sa job ndey. Waaw, man maa ci kii rek, maa samp ci affaire yi dëgëral ko rek, affaire yi metti. Waaw, mais nooy na, day nooy. Biggi day nooy, kenn dootu la wax dara fii ci réew mi. Non non, amul, kenn dootu ko wax di dara. Biggi ci man la bokk, nit ku baax la. Biro biro géget géet biro biro géget gees yaayu Ayda Saliou biro biro baamaga. Mais tey live fu tey bi nag neex na de, wala yéen gisul leen looy live bu tey bi neexul yéen. Live fu tey bi neex na de, tey damaa toj dëkk bi yow. Tey live bi daan neex de.
Ba pare ma écarté wu. Live bi daa neex, ma écarté wu wax ay bal.